Ndax ci sharia lim lay wax, maanaam fiq lim lay xamal ci julli, lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam, nga jàppe ko ci melo yi la ko digalee, taxaw kabar, boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne ngëneel la, nga ne allahu akbar, jàng fatiha ak saar, rukkoo, siggi, sujjoot, bam melo julli yi mat nga sëlmal. Foofu sharia jeexal na ci la ca def, yoonam néew ci, waaye xaqiqa moo lay xamal ne.
Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala nafhan wala mawtan wala xayaatan wala nusuran. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa nihmal wakilu, nihmal mawla wa nihmal nasir. Barke Sëriñ Sam Mbaye. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi nga am mbégte mu rëy di leen fàttali ni bis bi nga xamante ni at mu jot waa daayiratu Tarxiya ilallah tataraayat Xaadimu Rasul soppe Sëriñ Sam Mbaye ñoo koy defal Sëriñ Sam, ñu di ko wax bisum ñaanal Sëriñ Sam wala bisu sant Sëriñ Sam, dafa yegg si, war a am le 14 mars incha allah 2021, fi mu daan amee ci Kër Massar. Fi mu daan amee la ñuy wax ndax mu ngeen gën a miin, waaye ren dañu ko délocaliser. Délocaliser mooy dañu ko jëlee foofu indi ko ci daara ji nga xamante ne moom lañ tere waxal Sëriñ Sam. Li sabab bi nag ñaar la. Bi ci njëkk mooy fi ñu ko daan defee, boroom dafa ñëw di ko tabax, kon gannaaw moom yëfam dañuy génn foofu, nu ñëw fii nag ci daara ji nga xamante ni ñoo koy tabaxal Sëriñ Sam ba mu toll fii, indi ko fi. Beneen sabab bi tamit mooy li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi, Covid 19 bu la neexee wala mbas mi, muy loo nga xamante ni daanaka soppi na doxalin ba nga xamante ni bii képp ko daan def lu mel ni mi ngi ko doon doxal. Loolu bokk na ci li tax ñu toxale ko foofu indi ko fii, ndax amoon na foofu ay place yu gën a yaatu yu ñu ko mënoon defee, waaye waa daayira bi jàpp ni gannaaw dañu ni dañu ko bëgg a simplifier, maanaam woyofal, nañu dem ci suñu daara. Bu ñu demee nekk foofa, nga xamante ni ñeneen ñi ñëwit lu nu bari bari bu ñu ñëwee danañ xaj ci daara ji ak ci jàkka ji nga xamante ni mooy ci buntu daara ji. Waaw, leneen li nga xamante ni nag moo ci topp ci soppiku programme bi, sëñ Moustapha bi nga xamante ni mooy jëwriñu organisation bi dina ci ñëw waxtaan ci ak yéen. Li ma bëggoon xam daal mooy ñu ngi ko fas yéene def niñ ko daan defee ci jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi ak ay témoignages yoo xamante ni du ñàkk nit ñi ay seede yoo xamante ni dinañ ko mën a seede ci sëñ Sam, ak leeral liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci daara ji ak yi nga xamante ni moo ci aju. Loolu daal man ci sama wàll loolu laa bëggoon a yëkkati rek wax leen ko yéen mbokk jullit ak mbokk taalibe yi. Ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Astaghfirullah al azim lasi la ilaha illa huwa al qayyum. Allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabi lummihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, ñu ngi soof suñu kàddu ci kàddu jëwrin sëriñ Papa Sall ci bis bii nga xam ne moom la ñu baaxoo defal sëriñ Sam Mbaye radiallahu taala anhu. Ren jii di 16 at ci ren ñu di ko baaxoo def, daan ko defee ca kër jëwrin Papa Sall. Ah, ren nag jamono ji ni mu demee tax ñu toxal ko ak sabab yi jëwrin wax, indi ko fii nag ci daara ji nga xam ne daara ji daayira bi moo ko sàkku ba suñ borom defal ñu ko muy tawféex gu rëy. Ci la ñu nekk nii defee waxtaan wi. Léegi nag ni mu ko waxee, programme bi fii lañ ko bëgg a defee. Xam nañu nañ ko daan defee, dañu daan jàng alquran, xasida, salaatu ala nabi, waaw, def ay conférence, mbooloo ñëw fii. Ah, yooyu yëpp nag li nga xam ne mooy baatin bi dëgg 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 dinañ ko def, waaye nag dañu bëgg a respecter charte yi nga xam ne moom la réew mi digle ak sëriñ bi tamit digle ko, ndax am na ci ay bis yoo xam ne sax dañ koo fomm defe ko nii ñu koy defee ñun. Ñu bëgg koo def nag fii ci kër, fii ci daara ji, comme ni mu ko waxee, woyofal ko, def ko ci suñu biir, ah, ak kenn koo xam ne rek xëy na du bari ñu fi nekk. Xëy na ñu bëgg nag ñi nga xam ne nag ñoo daan ñëw ak ñi nekk bitim réew du ñu topp ci internet bi yëpp, ñu xam ne bis bi le 14 mars la. Ñu ngi bëgg ñëpp xaar bis booba, incha allahu rabi.
Dinañ leen ko defal direct ci internet bi, ci Alxadimiya fa lañ ko fas yéenee defee. Kenn ku nekk daal, boo nekkee fa nga nekk fii ci réew mi mbaa si bitim réew, toog sa saal di nga jàkkaarloog bis bi, dara lu ci ump bu soobee Yàlla. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la daayira bi bëgg a def, ndax ren ñu ngi répété, waaye ni sabab bi moo tax ba ñu bëgg koo def rek defin woo xam ne dañ koy woyofal. Kon nag ñu ngi koy xamal ñëpp rek, su boobaa daal kenn ku nekk foo nekk rek mën nga faa teew, teewlu ko, di nga jot lépp bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ma dellu si rek wax ci fii nu nekk, fii ñu teew nii di fi defee avant première bi, mooy daara ji nga xamante ni daayira Tarxiya Ilallah Tartaraat Xaadimu Rasuul ñoo koy tabax, tudde ko daara Serigne Sam Mbaye. Yàgg nañ ko wax ni ñi ngi tabaxal Sëñ Sam daara, mooy daara ji. Daara ji nag yéen jiñ ci am mooy mu nekk daara internat, am ay xale yoo xamante ni dañ fiy dëkk di jàng, di dem di dellu si. Tabax bi nag gis ngeen ko, tabax nañ ba kuule ba fi mu toll nii ci kaw terrasse bi lañ, bâche bi ci kaw terrasse bi la nekk. Foofu la daara ji toll. Lii sabab bi nga xamante ni mooy sabab bu njëkk bi, mooy fi ñu ko daan defee bis bi, fa la fa ñu ko daan defee, borom ñëw na di ko tabax. Léegi nag ñu ni bu nu fa jógee dem feneen it, foofa dañ fay jóge bu ëllëgee rek. Kon nañu ñëw defe ko fii nga xamante ni nun noo ko moom, muy daara ji. Ñu defe ko fi ci naka bu ñu nekkee nii ci kaw terrasse bi, jànkatu xasida yi ak jànkatu alxuraan yi, ndax ñu mën a respecté dandante yi, mooy mesure barrière yi nga xamante ni buur santaane na ko, ñu respecté ko dandante. Ci kanamu daara ji jàkkaa ngi fi, foofu tamit jànkatu alxuraan yi ak xasida yi mën nañoo dugg ci biir. Kon bis bi nag moom ren xasida Nooru Daare ni lañ ko tudde. Nooru Daare ni mooy parrain wu bis bi. Ngeen xam ni kon doomu aadama sax buñ ko tuddee woon bisam, bu dee dem ca bis ba, mook ay mbokkam ak xaritam ñooy ànd ñu gunge ko. Kon jàng xasida yi, ku ci jàng Nooru Daare nii, yaa xam lim ba ngay jàng, nga bañ a fàtte wakaane àqan ak sindiidi ak jawartoog ñooñu di mbokkam ak alxuraan ñoo koy gunge ci bisub sant sëñ Sambay 2021 bi nga xamante ni xasida Nooru Daare ni mooy parrain bi. Ci suuf tamit, ci biir néeg yi, soxna yi mën nañoo nekk foofu ak ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ak ñi nga xamante ni ñooy def témoignage yi. Loolu daal laa bëggoon a yokk ci li nga xamante ni moom laa xoon sànq, bu soobee Yàlla.